Ma yónnee fi ñu ko tëralee ci table bi, mu sol benn caleçon kese, mais tuuti la, kanam bi dafa changé, biir bi dafa am ay dagg-dagg ak put bi. Lii lañ ma yónnee.
Ndax da nga fayutoon xaalis bi ñu la doon laaj?
Ah.
Ndax da nga joxe wutoon xaalis bi ñu la mujjee laaj?
650, 850 lañ ma yónnee, lañ ma wax ne moom laay joxe. Sama doom bi bi muy wax 850 000 yi, bi affaire yi passé laa dégluwaat, ma xam ne dañ koy guider. Ma yónnee ko 500 000, jox ko papaam, dugg génn ba am 500 000 yoo xam ne moomu ma ko man. Ma jox ko papaam, mu ànd ak xaritam bi fanaan fii, ñu dem dugalal ko ko. Le lendemain bi laa leen expliqué waat, ma jóge caaro yi, jëlaat sama portable di laajaat vocal yi. Si la ne ma naa ko yónnee waat beneen 150 000. Su ko defee man li ma doon lekk, li ma indaale woon jeex na, benn 10 000 francs moo fi des, te bu ma fi fanaanaatee ñoom ñooy fay hôtel beeg yooyu, te dañoo war a yóbbu ma ci Bamba fi mu nekk. Ma vocal Bamba, Bamba ni mu ne ma maag moom ñoo bokk hôtel bi ak sunu capitaine. Xanaa kon sama xel gën naa dal, maa ngi nii toog ak Cheikh.
Moom loolu la la wax.
Lii la ma Bamba wax.
Mais d'après bi vidéo yi ñëwee, ndax
Ba léegi woowu ma. Bi vocal yaa ngi nii, tontuwuma. Déedéet, déedéet, man jàmm uy ma, yoon mu ngi dox mbiram, bu leen ma yàqal, bàyyi ma, bàyyi Faatu, Faatu, yoon mu ngi liggéey. Faatu, yóbbuwuma la, te bu leen ma tooñ, du ma ñàkk ngeen may indil beneen problème. Man Yàlla laa doyloo. Soox bi seex bi ma koy jur, kenn fekkuma ci ku dul Yàlla. Toujours muy nekk 2 ans ci man, pour man day nàmp ba ni mu toll nii sut ma, duma koy xool, damay defee ne liir la ci man. Kon duma dem ba Yàlla soxla ko ci manin domaine bii. Seex mënoon na fee nekk, ñu xabtal ko mu jam nit, ñu yóbbu ko ca kaso bee, may va et vient te bu boobu.
Sama gars yi, man cas bi vraiment, cas bi jaaxal na ma trop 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 trop. Te affaire bi yamul ci kenn, dem na ba ci ñaar bañ naan ñett ñoo xam ne ay jeunes lañ yu doon yëngu ci sport bi ñuy woowee football, ñu amoon yaakaar ci ay test yi ñu leen dig, yóbbu leen ba Ghana, ñii di leen laaj ay 850 000, ba ki ci mujj yaay ji moo génn di wax ne dañoo faat doomam, yónnee ko ay. Imagine toi yow, imagine toi. Xam nga man am na affaire yoo xam bu ma ko déggee, li may njëkk a xalaat mooy da ngay jéem a toog place ki nga xam ne moom lañ jëf-jëf ji, wala nga toog place waajuram. Imagine toi ñaar yooyu ban la si. Xale bi nga xam ne moom moo amoon rêve nekk joueur, nekk gardien de but, wala mu nekk attaquant wala et cetera, bëgg a réussir ci football, bëgg a teral ay waajuram, mu dégg ay test, jug def tous les efforts, fexe ba génn réew mi dem foofu ngir ay test. Imagine toi mu dem ba foofu gis fa leneen lu bokkut ak li ko fa yóbbu woon, ba noppi ñu jàpp ko, kidnappé ko, di laaj ay waajuram xaalis, ba jour bi ñu jëlee décision pour éliminer ko. Imagine kooku noonu ban monde la nekk instant boobu. Xool leen avenir am bi ngeen jël yàq ko noonu. Maanaam benn instant da nga naan nit ñi, nit ñi, nit ñi, lan mooy problème bi, lan la quoi, lan la? Yow lijjanti woo nit ki, doomu aadama bi, yow doomu aadama bi ngay yàq àddunaam nii, di ko rey nii. Xam nga yow, xoolal ay waajuram, yaakaaram bi ñu amoon si ñoom, donte ne teguñu ko benn pression, teguñu ko benn coono ci seeni wax. Xoolal jur doom ni mu méttee, ngay yar ba mu màgg, ngay am yaakaar si moom, sa waay ñu jug rey ko si lu ñàkk fa ay 850 000. Ah, man yenn affaire yi man mun ma ko dafa man daal man affaire yi jaaxal na ma daal, wax dëgg Yàlla jaaxal na ma trop. En tout cas nañ ko ñaanal Yàlla yërëm ko daal, jégal ko, xaare ko àjjana. Voilà, en tout cas ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk tamit di ay ndaw di yëngu ci lu mel ni sport bi, ay képp kuñ ci di test tamit, voilà, na nga xool ci li ngay dugg bu baax a baax a baax. Bu fekkee da nga nekk ci centre wala école football, bu la centre bi engagé, nga xam ne ñoom ñoo yor say responsabilité, yow centre bi moo ko engagé, c'est bon. Mais yow cundum nga jug di demal sa bopp ci dëkk boo xamul kenn, amoo fa benn mbokk pour test. Yàlla baax na. En tout cas joueurs yi moom, joueurs yi mas a Tekki ci football yëpp jaar nañ ci ay test. Te it gis ngeen fi joueur bu jógee fii dem fu nekk ci àdduna bi, dem def ay échéance, def ay test, club ba soxla ko jël ko, et cetera. Mais kuy dem na nga dem ci lu leer, ci lu leer nañ, parce que àdduna bi dafa jaxasoo, instant bi dafa jaxasoo. Imagine toi yow nit ki, yow avenir bi ñu la yàqal quoi, avenir bi ñu la yàqal, nga waroon doon lu nekk ci àdduna bi, tey ñu ñëw yàqal ko ci ay détails. Te man booy bi ci yan anam la génnee Sénégal, ci yan anam la fi jógee ba dem ba Ghana, xawma ci yan, ci ban maanaam amul benn, amul kenn ku am responsabilité ci liiw dal booy bi quoi. Man loolu laa bëgg a xam, ñan ñoo amee responsabilité bi? Ay waajuram biñ koy bàyyi muy dem, kan ci loxoy kan lañ ko bàyyi, wala moom lañ bàyyeeg responsabilité am pour mu dem? Ah, ñan ñoo ko engagé pour yóbbu ko? Maanaam ñan ñoo amee responsabilité bi? Parce que gis naa benn communiqué ñu ne état bi mu ngi confirmer ne booy bi moom il est décédé. Kon déjà meurtre bi ñuy wax ci moom lu am la. Léegi état li ci des affaire état la, mooy jéem a liggéey ak état bi nga xam ne moom mooy état bu Ghana pour ñu mën a leeral ñi nga xam ne ñoom ñoo jëf-jëf ji, pour ñu mën a jot ci kooru booy bi pour mën ko indiwaat fii ci Sénégal. Mais bu ñu jotee ci kooru booy bi ba indi ko Sénégal ak yooyu yëpp, Ghana ci diplomatie rek war nañ fexe ba Sénégal xam li xew nu mu demee ak ñan ñoo ko def. Diplomatie, nit su jógee étranger ñëw ci réewum jàmbur, lu ko fa dal, état bi nga xam ne ñoom la fekk si war nañ fexe rendre compte état ba nga xam ne moom la jóge woon ak anam yu mu mënti xewee, rawatina yu mel ni nii. Kon loolu dañ ciy xaar ñaari état yépp ñu fexe leeral bopp sénégalais yi ñan ñoo def jëf ju ñaaw ji nii, ñan ñoo nekk ci ginnaaw lii nii yépp, ñan ñoo nekk ci ginnaaw lii. Ah, man fi mu toll man dama man daal instant bi damaa xamatul sax man lan laa war a wax, wax dëgg Yàlla, parce que cas bi daf ma métti de loolu quoi.
Lewuma sama xaalis pour Seex demal wutali ma. Man li ma doon dunde ba ma juddoo ba léegi ba dee dese ma, du ma jox sama doom pour sacrifice ko, du ma jox sama doom pour demal wutali ma alal far fos. Bañ naa ko ba courant bi gën a tuuti di jar 500, jënduloowu ma ko Seex. Papaam ji tegu ko benn stress. Seex jënduloo wuñ ko courant, facture ndox xamul lu muy jar. Ay xaritam fi la ñuy sangoo, fi la ñuy lekkee, fi la ñuy naane. Musuma ko laaj dërëm bi gën a tuuti. Kon kooku doo ko jox xaalis pour demal nga sacrifice sa bopp indil ma alal. Dañ ma nax rek. Yàlla Yàlla leeral. Dañ ma nax.
أنا الكريم، أنا القديم، دار القديم فيك سنائي رمت امتداحا يؤتي فلا يكفي ابتداء مع العناء.
Sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaw, fas gi de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba. Fas gi, képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg, moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw, waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan. Masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri bëri, daanaka 50 minute mu yegg, maam mu jot boppam. Waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp 30 minute. Fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi, ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi. Te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg, te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar. Ay takk léegi gis léegi, giñ naa ci Yàlla, képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd. Ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanuk sëy, ba buy sëy ak soxnaam dana yegg, soxna si tëw a yegg. Maam moom soxna si dana yegg, ku góor gi tëw a yegg. Da nga koy tekki ngir mën a yegg. Waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.